Universel Vision.
V Universel Vision.
جلنا بشيرنا وارث عن عمر، بشيرنا وارث عن عمر.
Ceerno nee na mu ngi nuyu mbokk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen nuyu nuyu bu gën a màgg, nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a barkeel, mooy baat bii mu wax di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ceerno nee na mu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala li nga xam ne moo ëmb ci biir nuyu gii, yal nañ ko Yàlla defal. Ceerno nee na ñaan na Yàlla tabaraka wa taala, mu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala suñu jotaay bii yàlla na nekk jotaay Yàlla kese kese, ni alquran karim nekkee wax suñu borom bi subhanahu wa taala. Ceerno nee na nuyu nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, jaajëfal nañu ñëpp yi. Nee na ci ndigalu suñu wayjur, suñu sëriñ Ceerno Mouhamadou Bachir Muntaqa Taaha bu Cheikh Alhaaji Umar Fuuti radiyallahu taala anhu, ci ndigalam ñu ngi ndokkeel jullit yi fi teew yépp, ndax fii lépp lu fiy dox moom, ñun nekkuñu fi dara lu dul ni wuutu ko fi ba mu ñëw rek. Moom mooy sëriñ, mooy wayjur, mooy borom bërëb yi. Te tafsir bii nga xam ne moom la Haj Papa Makhtar Sylla di def, Ceerno Mouhamadou Bachir moo joxe ndigal nañ ko def. Nee na doonte ne benn doomu aadama mooy ñëw, nañu def rek tafsir alquran karim bi, ndax fépp foo xam ne ñu ngi fay jàng alquran karim, nee na bul foog ne bëri woo leen de, ndax Yàlla tabaraka wa taala dana wàcce ci jotaay bi ay malaaka yoo xam ne danañu ñëw di déglu alquran karim. Nee na jotaay boo xam ne ay malaaka wàcc nañ fa di déglu, donte ne benn jëmmi doomu aadama moo fa nekk, ne na yow yëgal ni jotaay boobu tuutiwul. Nee na firnde googu moo di alxamis bi mujj ci weeru barax bu demoon nañu ci Ceerno. Nee na sant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala, kóllërante nañu ak Ceerno. Ñaareelu alxamis ci weer bu ne danañu bàyyeeku fii dem foofu ziyaar ko mu Ceerno. Te ziyaar boobee ñuy def tamit ci kaw ndigalam la. Nee na bëri na lim ñuy wax ñun du moom Ceerno Abdul Bachir muy wax Ceerno bii, nee na yow Ceerno, yow ak sa njaboot gi bokk ngeen ci ñi nga xam ne di ngeen ma waxtaane ba ma kontaan lool su ma leen gisee. Su ma leen gisee rek damay bëgg. Daan naa ñëw Ndakaaru, daan naa fa yàgg, suba su ne danañu gisee 10 heures ba minuit wala une heure ba léeg-léeg 3 heures du matin. Léegi nag tànk yi commencé na diis, bariwul li may ñëw Ndakaaru, yowet doo ñëw. Nee na nit kay day ñëw léeg-léeg gis waajuram, gis sëriñam, nga gis sa soppe. Nee na loolu dana tax mu bëgg. Mu ne Ceerno Abdul Bachir incha allahu taala semaine bu ne danaa ñëw. Ceerno Abdul Bachir daal di koy tontu mu ne Ah kay, loolu baax.
Yidde ma tolni ɗo
Nee na sa cofeel moo yegg foofu, waaye nag dafay metti.
muusa. Joni noon mi yamirinma
Léegi nag maa ngi lay jox ndigal,
lewru foof
weer bu ne nga ñëw benn yoon.
gara lawol gotol an noon
Yow nag yaay tànn bis bu la neex.
waɗi calcul
Ma moom Ceerno moom it mu daal di calculer, comme que digaloon na ko, bu dee ziyaara Louga ñëw na,
tawi ko yamirinomo tawi ziyara Louga ari yomi ar toon ko adi ziyara o,
na fay ñëw lu jiitu bisu ziyaara, lu mu néew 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 na ñëw bisu aljuma wala mu ñëw bisu alxamis.
ko boni boni foof mi ar ñande aljuma walla mi ar alkamisa. So mi ari alkamisa noon ɓuranimo
Bu ñëwee nag bisu alxamis moom moo koy gënal moom Ceerno Ahmadou Bachir.
te alkamisa o alkamisa ɗimmo e nder lewru.
Te alxamis boobu toujours day tombe ñaareelu alxamis ci weer bi.
Min kadi mi cuɓima on.
Ceerno moom tamit mu daal di xalaat ci loolu, daal di tànn alxamis boobu.
Ceerno noon ko aadiyanke
Ceerno nag kuy sàmm kóllëre la,
Mawlana Cheikh Alhaji Oumar Fouti radiallahu taala anhu woni aadiyanke
comme ni Mawlana Cheikh Al Hadj Umar al Fouti radiyallahu taala anhu daanee sàmm kóllëre.
kala ko kalduɗon
Mboolem lu ngeen wax boo ko fecciwul moom du ko fecci de.
sa firtani yeehi
Demoon na ba jamono
hay so tawi Allah waɗi xewne waɗa ɗo
bu Yàlla dogal ab xew dafa am,
oɗo xew ko oɗo tan o heewde lelnude toon
nee na xew bii diw rek la fa doon yebal.
so xew waɗi tan kañum o yamde toon
Nee na xew boobu saa yu dellu see diw rek fu mu mënta nekk moom la yebal foofu.
kala ko rokkanno on yo nawto xew to
Nee na mboolem teraanga bu mu doon dox kooku na ko yóbbu ci xew.
so ɓeydani usti
Nee na bu ko yokkul du ci wàññi dara.
dendagal ɓe nulata ɓe foof
Nee na mboolem njaboot gi ñu muy yónni ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ñoom ñépp seede nañu loolu.
nder leydi ndi e caggal leydi ɓe gandi ɗum. Giɗam musidɗam miñam Chérif Taïb oɗo
Nee na xaritam soppeem rakk mii di Chérif Tayyib, nee na kii seede la ci wax jooju.
on ko seeɗa ene jogui woni nokkuji ala jeehowo toon so wona kanko
Am na ay bërëb yoo xam ne amul ku fay dem lu dul moom Chérif mii
e Seydi Sow
wala Ceerno Saïdou Sow wala Cheikh Oumar Ba.
e Ceerno Oumar Ko kamɓe tan jahata
Nee na bërëb yooyu Ceerno du fa yebal kenn ku dul ñoom ñii.
min mi yahata so wona ɗo yamiri.
Moom tamit Ceerno Hamidou mii du dem fenn fu dul fu ko Ceerno digal na fa dem mu dem.
So conférence waɗi ɗo
Bu amoon conférence bu fi am wala gàmmu am fi wala ziyaara am
walla gammu waɗi ɗo walla ziyara waɗi ɗo te taw koye nder galle he yowiti
fi, fekk ziyaara bi mu ngi aju ci famille bi, ci njaboot bi, bu wax bu ko Ceerno joxul ndigal na yegg foofu moom du fa dem.
so wiyani yomi yaa mi yahata. Nde wonno wonɓe o cuɓoto
Ndax am na ñoo xam ne ñoom lay tànn ñu dem wuutu ko foofu.
yo jahan on nelaɗo noon ko goto wonata.
Nee na ab ndaw nag kenn nag lay doon.
So tawi nelaɗo nelama an a ari a neeli hoorema e ngal ɗo nelal
Nee na bu ñu yónnee ab ndaw, yow it nga ñëw daal di yónni sa bopp ci biir yónnente googu,
ka almudo aɗa andi condition almudagal
te it taalibe nga xam nga ay charte taalibe doonte ne motale woo.
hayso tawi a timminani ƴati wonde almudo
Nee na yow moom góorgóorlu saa su ne nga doon taalibe.
wonno almudo kam ko yamirore.
Nee na ndax taalibe ndigal rek.
Kanko Ceerno Bachir
Moom suñu sëriñ Ceerno Mouhamadou Bachir
hayso tawi mi esi wiide mbiɗa yejjita
nee na même su demee bay bëgg a fàtte ci alxames yi, ci mbaaxam, ci teraangam, waaye xam na ne léeg-léeg moo xam ne Ceerno mii fàttewul, waaye daal mu daal di koy soññaat di ko fàttali.
alkamisaji ɗi moƴƴere makko e teddugal makko walla omo andi ni mi yejjitani o miccita kam o wiya mi addama ko ɓuuri newanade mo
Mu ne Ceerno seetal daal foofu lu gën a jàppale nga indil ma.
ala ko ɓuuri newanade mo
Neen li mu gën a bëgg,
ala ko ɓuuri newa liko gën a jappandal
li ko gën a jàppalal moom Ceerno Mouhamadou Bachir te yomb ko.
te yombomo wonema indil makko
Ah, mu ne Ceerno mii seetal foofu loo xam ne gën a yomb ci man nga andil ma ko foofu.
ala on o wiyata kam ko addanam hunde
Moom Ceerno Mouhamadou Bachir mooy sàkku ci Ceerno na ko indil, fekk loolee nga xam ne moom lay sàkku ci Ceerno mii yomb na ci moom lool foofe mu nekk.
yomi addamo hunde te taw hunde nden ɗon ko kanko ɓuuri newanade ala ko waɗi ɗum so wona yo miccito ɗum.
Nee na dara taxul muy soññu Ceerno mi ci loolu lu dul pour Ceerno fàttali ko bis yooyu.
Eyyi ko ɓuuri hen hewde o yahat ha alarba walla talata o wiya mi addanam orange.
Leen ci gën a bëri nee day dem ba bisu alarba wala talaata, mu ne ko Ceerno andi ma fa orange.
Orange nani Louga ha heewi
Nee na ñi ñëpp xam ne moom fruit mu ngi Louga, orange mu ngi fa lu bëri lool.
orange nani Louga ha heewi walla o wiya mandarine hay so ɗiɗi walla tati woto hebbin mi anda noon ko alkamisa o
Wala mu ne andi ma mandarine, donte ne ñaar wala ñett. Nee na bul bëri. Mu nga xam ne daal Ceerno bii dafay soññ ci bisu alxames.
minne mbiɗa jogui minne almuɓe ene jeeya hen somi wi hunde haadami gaynude tawa ɗum yetti woni Alhaji Aliou Ba Aliou Diallo oɗo
Moom itamit am na njaboot, ak bokk na ci bu waxee dara balaa muy jeexal day fekk loolu teew ci kanamam. Muy Ceerno Aliou Diallo nii.
Alhaji Aliou ne kañumne jogui almudo
Nee na Aliou, Ceerno Aliou moom tamit am na taalibe, donte ne patron am la, waaye kooku taalibe la.
hay so tawi ko patron makko wonde ko almudo mum.
Mbimi aywa ceerno wi en gaddu orange de.
Ah, mu ne Aliou Diallo, Ceerno wi nañ andi orange de.
O wi o wiyani hen banana.
Nee na ah, boole ci banaan wala pomme.
Walla pomme. Mais ala o wiyani kono so tawi ari bonnata.
Mu ne déedéet, waxu ko de, waaye bu ñëwee du yàq dara.
O wi no foti.
Mu ne ñaata?
O wi ko heeɓa hen foof.
Ma ne ko luñ ci am rek.
Sabu ceerno wi hayso ko bana orange uji tati mi adda.
Ceerno dafa waxoon ne donte ne ñetti doomi orange ma ko amee naa ko indi.
Par ce que o ne wadda carton ngaji tati banana.
Moom tamit mu daal di def ñetti carton banaan, mu def ñetti carton orange, mu def ñetti carton mandarine, mu daal di def ñetti carton pomme.
O waɗa carton ngaji tati orange. O waɗa carton ngaji tati mandarine. O waɗa carton ngaji tati. O yiltito e almudo makko kanko.
Mu daal di gestu na ci taalibe bi.
O wi awa ceerno wi daani.
Mu ne ah, sëñ bi jox na ndigal ne nee na di nee na sëriñam la koy yóbbu.
Ko ceerno makko nawata de. Awa annene no wayi fof yo ar.
Yow tamit nu mu munta mel génne dara.
On ɗon so tawi ñamloto ñamloto adda.
Kooku bu dee dafay lebu, mu daal di lebu andi.
So tawi koye poche muɗum automatiquement yalta.
Bu dee ci poosam, nee na ca saasa la koy génne.
Te kadi ko ɓuuri hewde min jaada kadi
Te li ci gën a bëri dañuy Yàlla dafay dogal ñu daal di ànd dem foofu.
Alkamisa noon cakkitto e Chaban he
Neen alxamis nag bii mujj ci weeru barax, mu daal di woo Ceerno.
téléphone moom hade haalde.
Balaa muy wax,
O wi kam mbaɗi ko alkamisa ma o kalta.
mu ne ko xanaa sa alxamis bi nga may waxal?
O wi ma kanko kalata.
Mu ne ah kay, moom laa bëgg a wax.
Wonno ko waliyu Allah.
Ndax Ceerno Abdul Bachir nitu Yàlla la.
Jogui basar ne jogui basiratu.
Nee na am na lu ñuy wax basar, am na lu nga xam ne moom la ñuy wax basira.
Basar woni jiiɗe ɗeɗo.
Nee na basar mooy gis-gis yi, basira nag mooy gis-gisu xol.
Basiratu noon woni jiiɗe ɓerɗe. Ɗen noon jiyata koye annore Allah.
Nee na yooyu nag ñu ngi gis ci leeru subhanahu wa taala.
Ɗen ɗanotako kala ko ɗe jii firtotako.
Nee na yooyu du ñu nelaw. Mboolem lu ñu gis tamit loolu tamit day am rek.
O wi kam mbaɗi ko alkamisa ma o.
Mu ne Ceerno bii ndax sa alxamis bi la?
Mbimi a ko alkamisa o.
Mu ne ah kay, moom la.
Jinnomi ko hebde yamirore.
Dama bëggoon am ndigal.
Eywa heedi alkamisa o hawrata koye korka.
Comme que alxamis bi dafay tombe ci weeru koor, te koor dafa xat,
Te korka ne faaɗi. Mi yiiɗa aywa dérange udema.
bëgguma la xatal.
Sa rokki yamirore mi ara alkamisa oɗo.
Boo joxee ndigal ma ñëw alxamis bi bii, alxamis beneen bii daal di koy wuutu.
Alkamisa oya to oɗo lomto ɗum. O wi aha mi yamiri.
Mu ne aha kay, jox naa la ndigal, ñëwal.
Mi hesɗitini yamirore noon
Tamit bee salaat naa ndigal ci tafsirul alquran karim bii.
tafsir Qouran. O wi hol mbaɗowo toon tafsir.
Mu ne Ceerno ku fay def tafsir alquran bi?
Mbimi ko to biyeteɗo Mouhamadoul Mouhtar.
Ma ne ko kii ki tudd Mouhamadul Muxtaar.
Eyyi Chérif Mouhamadoul Mokhtar noon kewmi wiidemo.
Nee na Chérif Mouhamadul Muxtaar nag léeg-léeg laa koy tuddee.
Eskey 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 Chérif Mouhamadoul Mouhtar.
Mu ne ko est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que Chérif Mouhamadul Muxtaar.
O wi mi yamiri.
Mu ne jox naa ndigal.
Woto wi noon yimɓe keewi
Bu mu wax nag ja zaawiya bi bëri na ay doomu aadama wala ñi fay ñëw bëri wuñ, déedéet.
walla heewani ala. Hayso tawi kanko goto woto am wonko woni hen ko hen tan heɓoto.
Donte ne moom kese bu mu tayal, am na li ci nekk ci loolu, ci foofu lañ koy amee tamit. Kon nag ak Pape Makhtar Thierno nee jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Thierno nee na sant ñeel na Yàlla.
Eywa Allah longinima
Yàlla yenkeewal na la
eywa e timminirde kamilu tafsir hannde o
nga motalee tafsir alquranul karim bi tey ci suuratu Alaq, saar boo xam ne
e suratul Alaq. Mo ganduɗa ko adi ko jippa e Alqur'an
moo njëkk wàcc ci alquranul karim, saar boo xam ne
ko ganduɗa e mofti mo ganduɗa
ëmb na loo xam ne ba tey déggagu
ha hande famaka te ha hande yimɓe ndewat hen tan jawta
te ba tey nit ñi dañ ciy romb rek dem seen yoon, waaye ba tey bàyyiwu ci xel.
kono noon ɓe mbattani hakkille. Ɗum woni iqra janngu ya annabi sallah
Mooy baatu iqra, jàngal yaa yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
e dendagal leñol ma garowol
ak mboolem saxet mii ñëw ba ilaa yawmil qiyaamati.
ha ila yawmal qiyamati. Jangge holko janggaton Qur'an o bismi rabbika inde joome.
Jàng leen loo leen di jàng alquran bismi rabbika bi sa tur boroom.
Qur'an o wona inde jomiraɗo ko haala jomiraɗo.
Te alquran du tur boroom, waxu suñu boroom la.
Ndeke en janggani inde jomiraɗo
Kon ñun jàngaguñu tur boroom bi, nee na waxu suñu boroom la ñuy jàng.
ala ko haala jomiraɗo janggaten. Kamɓe jeeyaɓe Allah ɓe noon anduɓe inde jomiraɗo janggi inde jomiraɗo janggina inde jomiraɗo ene jogui façon ngaji ɗiɗi.
Ñoom nitu Yàlla yi nag ñi xam turu suñu boroom bi, ñu jàng turu suñu boroom bi, ñu jàngal leen turu suñu boroom bi. Nee na am na ñaari melokaan.
Façon mo ganduɗa koto Allah immoto
Melokaan boo xam ne fa Yàlla lay bàyyee ko mu ñëw ci jaam.
façon mo ganduɗa ala to heɓoto ala to heɓoto so wona neɗɗo e neɗɗo.
Am na melokaan boo xam ne amul fu ñu koy amee lu dul nga jaar ci sa mbokku doomu aadama.
Ene heewi noon haade mum arde ma aɗa yaaha e neɗɗo aɗa jaggo e muɗum ene heewi Allah andunma
Bëri na nag balaa mu ñëw ci yow di nga dem ci nit ngay jàpp ci moom. Nee na bëri na nag Yàlla xamal la fi nga xam ne foofu nga war a dem, fekk yéen ñaar yéen a koy xam.
onon tan e makko. Ɗo noon paamata Mawlana Cheikh Alhaji Oumar Fouti radiallahu taala
Nee na fii nag ngay déggee Mawlaana Cheikh Alhaaj Umar al Fuuti radiallahu taala anhu bi muy dem ci Cheikh Mouhamadul Ghali, Dara yóbbu ko fa.
Ceerno Mouhamadou Ghali ala fof ko Nayimo toon. Wona janngude toon zahir.
Du jàng fa xam-xam zahir.
Janngude toon batin.
Du jàng fa xam-xam bu nëbb.
Wona janngude toon haydara.
Nee na du jàng fa dara.
So wona heɓde.
Lu dul jot.
E junngo guurɗo.
Ci loxo kiy dund.
Mo e sirru o.
Nee na secret bi mu fa war a jëlee.
Kanko Cheikh Oumar radiallahu taala.
Moom Mawlana Cheikh El Hadji Omar Fouti radiyallahu taala anhu.
O wi.
Nee na.
Ene Rimah.
Mu ngi ci biir Rimah.
Secret innde Allah nden ɗo.
Nee na sirru tur Yàlla boobu.
Nde Allah yamiri yo jannge nde.
Bi Yàlla joxe ndigal nañ ko jàng.
Ko jannga alay sago ene faame.
Nee na ba tey jàng ko ñu mun ko dégg.
Neɗɗo kala jannguɗo ko iqra janngu.
Nee ndax ku koy jàng ku ne da ngay jaar ci bopp sax nga ne iqra jàngal.
Bismi rabbika, innde jooma.
Bismi rabbika, sa tur borom.
Alladi khalaq.
Alladi xalaq.
Hankadi wona commentaire.
Nee na mu nekk nag commentaire bi daal di des.
Noon aywa, ko woni base haala ka.
Nee na li nekk nag cosaanu wax.
E source haala ka.
Ci li nga xam ne mooy suuf su wax.
Nde wonnoo ɗoon.
Nee na foofu.
Ene teddi.
Diis na.
Ɗoon heewi tan ko firteede yawte.
Nee na dafa diis, moo tax lu bëri buñ fi ñëwee dañuy romb rek.
Allah anndi.
Nee na waaye nag am nañu ko Yàlla xamal.
Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti.
Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti radiyallahu taala anhu.
O wii ne heɓoroo e geɗe joyi.
Nee na ci juróomi fànn wala ci juróomi anam danañ ko jotee.
Haatifu rabbaani.
Ne haatifu rabbaani, am lu la woo bàyyi ko ci Yàlla di ko am.
O wi ni innde nde wiyetee.
Mu ne la nii la tur bi tudd.
Walla Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feeñan ma.
Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lay feeñ.
Anndin ma innde.
Mu daal di lay xamal tur bi.
Walla maleyka feeñan ma.
Wala malaaka feeñu la.
O wima ko ni.
Mu ne la tur bi nii la.
Woni innde nde.
Mooy tur bi.
Walla koyɗa.
Wala nga gént.
Koyɗol laaɓngol.
Gént bu laab bu sell.
Wiya ko ni innde nde.
Mu ne la tur bi nii la.
Walla keɓa.
Wala nga jot.
E ceerno.
Ci sëriñ.
Jettiiɗo Allah.
Ku yegg ci Yàlla.
Jettinowo Allah.
Ku lay kuy jotal ci Yàlla.
Jogii heen yamiroore.
Ku ci am ndigal.
Wiima.
Mu ne la nii la Yàlla tudd.
Ko ni Allah wi. Kanje nayi ɗe fof noon.
Nee na ñoom ñeent yëpp nag.
Allah hokkii mo ɗum.
Yàlla may na ko.
Hade makko yaade Cheikh Mamadou.
Lu jiitu moom Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti muy dem ci Cheikh Mouhamadoul Ghali.
Ko newnomo toon.
Dara yóbbu ko fa woon.
Wona heɓde mushafaha o.
Lu dul mu jot mooy diggante loxo ak loxo bi kese. Mu nekk face à face bi kese. Na lu moo tax bi mu fa demee.
Nde yehi toon. Cheikh Mouhamadoul Ghali.
Chérif Mouhamadul Ghali.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sant ñeel na Yàlla.
Nde yiimo.
Bi mu ko gisee.
Yi ko ɓaleejo.
Gis na ne der bu ñuul.
Ɓesi, eywa, ɓanndu mum ɓesi ni.
Nee na mu xaw a daal tayal tuuti ci moom.
Haa noon Allah waɗi.
Ba Yàlla dogal nag.
Jamma gooto.
Benn guddi.
Cheikh Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti.
Mawlana Cheikh Alhaji Omar al Fouti radiyallahu taala anhu.
Waɗatno khidma e galle he.
Mu ngi doon def liggéey ci biir kër gi.
Eywa, haa Allah waɗi.
Ba Yàlla dogal.
Jogiiɗo coktirgal galle o.
Ki yore woon caabi kër gi.
Suɓi galle o.
Daal di tëj buntu kër gi.
Kanko Cheikh Oumar mo ɗon.
Fekk moom Cheikh Oumar mu ngi fii.
O yaltaani.
Génnul.
O waawaa findinde ɓe.
Mun leen woo, mun leen yee.
Te o yiɗaa waalde e galle.
Te it buggul fanaan ci biir kër sëriñam bi tamit.
Kono noon o yetti Allah.
Waaye nag sant na Yàlla.
Kadi Allah wallinimo.
Comme que Yàlla fanaan loola ko.
Nder galle ceerno.
Ci biir kër sëriñam.
Ngannduɗaa.
Boo xam ne.
Ko on o yaakori.
Ci kooku la yaakaar.
Ɗaɓɓetee ko.
Lu muy wut.
On heɓa e mum.
Dana ko ci jot.
O meeɗaa ñaamde e galle.
Nee na musu faa lekk.
O meeɗaa yar toon.
Musu fa naan.
O meeɗaa waal.
Musu fa naan.
O meeɗaa ko waɗde hay batte.
Nee na musu fa def dara.
So wonaa khidma mo.
Lu dul liggéey bi nga xam ne Moom lay def ci biir kër sëriñam.
mo waɗata e galle. O welti noon tigi.
Mu daal di kontaan nag.
O memi innde nde.
Mu daal di laal tur boobu.
Sabu yettude Allah.
Nee na ngir sant Yàlla.
Ceerno Mouhamadou Ghali ko wonnoo ɗo.
Nee na fi Cheikh Mouhamadul Ghali nekkoon ci biir.
Annoore innde nde.
Nee na leeru turu Yàlla boobu.
Martaba innde nde.
Ak martaba turu Yàlla bi.
Maqaama innde nde.
Ak maqaama turu Yàlla bi.
Sirru innde nde.
Ak secret turu Yàlla bi.
Eywa, ari haa to makko.
Mu daal di ñëw ci Chérif moom. Mu daal di jóg toog.
O wi nder Madina Munawwara fof alaa
Mu ne fii ci biir Madinatu Munawwara yëpp amul ku yore secret tur bi.
Holi, eywa, nduɗo, ndeɗo annoore walla oɗo, nduɗo henndu holto ɓuri kam?
Nee na ngelaw bu neex bii, xet bu neex bii di ñëw ci man, fan la bàyyee ko?
Annoore nde.
Ci leer bi.
Omo wonde e ngon miijo.
Mu nekk ci xalaat bu moom Cheikh Abdoul Ghali.
Haa weeti.
Ba bët set.
Allah waɗi udditirde damal.
Ñu bi daal di ubbi buntu kër gi. Mu daal di génn. Cheikh Oumar daal di génn, Mawlana Cheikh Oumar.
Wallu ha, wallu ha.
Ba mu yegg nag ci waxtu njolloor.
Eywa, almuɓe fof ngari.
Taalibe yëpp daal di dajawaat.
Yewti e makko.
Muy waxtaan ak ñoom. Mu leen di def tarbiya ci tariqa bi, ci diine ji.
Haa juuti noon.
Ba yàgg rek.
O wi onon e mooɗon, onon almuɓe.
Ne mu ne yéen taalibe, Ana kan ci yéen démb?
Holi hanki. Wirduɗo innde Allah.
Bu daal di rëkk tur Yàlla boo xam ne.
Nde ngannduɗaa.
Boo xam ne.
Joomum meeɗaani gollude ɗo e nder Madina.
Nee na boroomam musu ko liggéey fii ci Madinatu Munawwara. Ñun ñëpp ñu daal di noppi.
Haa juuti Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti.
Ba ci kanam rek Mawlana Cheikh Al Hadji Omar Fouti radiyallahu taala anhu.
O wi min de hanki won innde nde ngollumi.
Mu ne man de démb ci guddi am na tur Yàlla boo xam ne laal naa ko.
Mbiɗo yettira ɗum Allah.
Ma koy sante Yàlla.
Allah waɗi
Li ma Yàlla defal démb ci guddi.
O wi holko Allah waɗanma
Mu ne yow lan la Yàlla defal démb ci guddi?
O wi Allah wallini kam.
Nee na Yàlla fanaan loona ma Ci yow.
E maɗa. E nder galle goto.
Ci biir benn kër.
Taw wona teyere.
Fekk du mën naa ko sàkk.
Kono ko hoddiro Allah.
Waaye ndogal yooyu suñu borom subhanahu wa taala.
On ndarno kam.
Nee na cër boobu Yàlla daf Yàlla ni ma defal.
E nden weltare.
Ak mbégte googu.
Dillimi ko dillimi.
Man tamit moo tax ma jël tur Yàlla boobu jaamoo ko Yàlla di ko santee Yàlla.
Cheikh Mamadou Ghali noon.
Nee na Cheikh Abdoul Ghali nag.
Eyi, way noon tonguiɗe makko ni.
Naan daal mu mel ne ko ku daal di tënku ci Mawlana Cheikh Hadji Omar Fouti radiyallahu anhu.
Ha caggal.
Nee na daal xaar daal koy dikkal.
Ha Cheikh Oumar watti wiide mo yaafo yaafo.
Nee na ba Mawlana Cheikh Hadji Omar Fouti radiyallahu taala anhu mujj di jéggalu Cheikh Mouhamadul Ghali ci wax ji wax ko ne ko baal ma jéggalu.
Hankkadi ndam o watti tuub.
Daal muy tuub.
Wonta waɗ.
Na dootuma ko def.
Ha noon caggal mum.
Nee na sa gannaaw gi nag.
Eyo, Cheikh Oumar, Cheikh radiallahu.
Nee na Mawlana Cheikhana Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di feeñu Cheikh Mouhamadul Ghali.
Rasulullah sallah sallam. Feeñani Cheikh Mamadou Mbimo.
Ñu ne ko kii Kii dañ ko may de, borom may de.
Oɗo. Ko dokkaɗo. Rokkumo.
Jox ko.
So ɗum ala minen min dokka.
Boo ko joxul liñ la joxoon ñu daal di yëkkati leen jox.
An o ala ko wodanma hen.
Neen yow dara waru la ci.
Illa tablighu.
Lu dul nga jotal ko.
Kono kanko e mo
Waaye moom kay li mu doon wut lépp fi mu bàyyee ko indiwaale na ko.
Rokkudema yamirore.
Yow kay joxe ndigal diggante kuy dund ak kuy dund rek. Nee loolu rek.
Kono ko heddi ko.
Waaye li des lépp Mawlana Cheikh Hadji Omar Fouti am.
Fof. Nden noon Cheikh Mamadou Ghali.
Nee na boobu nag bi Mawlana Cheikh Mouhamadul Ghali déggee wax bii mu daal di woo Mawlana Cheikh Hadji Omar Fouti ci kanamu taalibe yëpp.
Noddimo. E yeeso almuɓe fof. Wi ɗo ko gonɗa ɗo ko.
Mu ne leen, mu ne ko nag fii bi fi nekk yow yaay sama secrétaire.
Ko an woni secrétaire am. Dokkami ijazat ɓe fof.
Nee na ñi may jox fi ijaasa yëpp ñi ay muqaddam lañu.
Kamɓe meɗen. Khalifa min khulafa.
Waaye yow nag tey bokk nga ci xalifa Sayyidina Cheikh radiyallahu taala anhu.
Mi seedna Allah.
Te maa ngi seedeel Yàlla.
Cheikh Tidiane.
Cheikhuna Tidiane sopp na la, bëgg na la, yow Mawlana Cheikh Hadji Omar Fouti radiyallahu maa ngi seedeel Yàlla.
Mi seedna Allah. Nelaɗo mum.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na la.
Waɗimo ijaza.
Mu daal di koy def ijaaza.
Laaɓ.
Ijaaza boo xam ni tënkuwul ci dara itlaq.
Jaggumo.
Mu daal di jàpp Mawlana Cheikh Omar Fouti.
Ɓe jeeyi hay rawdullah sallah sallam.
Ñu dem ba ci rawda sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sirru Allah o.
Secret Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla tabaraka wa taala joxoon yonent Yàlla Aadama alayhi salaam.
Mo ganduɗa. On Allah hokkuno baba Adama. Ɗo wa allama Adama al asmaa kullaha.
Fële ca wa allama al aadama al asmaa kullaha.
Ene ara e annabaɓe.
Muy ñëw ci yonent yi, di ñëw ci yonent yi, ba mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ene ara e annabaɓe. Ha yetti Rasulullah. Ɗum haala mum ne juuti.
Nee na loolu moo xam gudd na.
Ha yetti Seydina Cheikh.
Ba mu yegg ci Sidna Cheikh radiyallahu taala, ba mu yegg ci Mamadou Ghali, mu ne ah kóolute de yow yaa ko moom, jox naa la ko Cheikh Umar.
Ha yetti Cheikh Mamadou Ghali. O hoolade nde. Ko an jeeyi. Mi rokkadema noon.
Nee na mayu ma la ko nag, dañ ma jox ndigal naa la ko jottale.
Kono jamiraɓe yomi yettine. Oɗo leliɗo ɗo.
Nee na kii tëdd fi ak sëtam ba Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ñoo ma jox ndigal naa la ko jox.
E taaniko Cheikh Tidiane. Ɓe mbi yomi rokku. Mi senni Allah, mi senni.
Maa ngi seedal Yàlla di seedal Sayyidina Muhammad bi fi nekk, liñ ma waxoon naa la ko jox, jox naa la ko.
Ko mbino yomi rokke ko. Mi senni Allah.
Maa ngi seedal Yàlla, jox naa la ko.
Mi senni Allah.
Maa ngi seedal Yàlla, jox naa la ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nee na sant ñeel na Yàlla.
Ɗum ene yonte
Nee na loolu nag ñu ngi koy doon di ko doon ba muy yegg ci Mawlana Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
ha yetti Mawlana Cheikh Hadji Malick. Ko ɗon wawmi haalde.
Nee na foofu nag te Ceerno mën a yàlla.
ما مثل فودي أصلا في الورى.
Yo Allah hokku en barke mum.
Li Yàlla Ceerno nañu Yàlla may barke loolu.
Yo Allah hokku en barke mum.
Yàlla nañu Yàlla may barke loolu.
Yo Allah hokku en barke mum.
Yàlla nañu Yàlla may barke loolu.
Yo Allah hokku en barke mum.
Yàlla na Yàlla may ñu barke loolu.
Yo Allah hokku en barke
Yàlla na Yàlla may ñu barke sekkere googu.
mum.
Bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Ko jawdi inchallah, inchallah, so Allah hoddiri.
Ceerno nee na bu loolu wéyee nag insha allahu taala bu Yàlla dogalee Pamata léegi nag
Eyyi, Pape Moctar, hankkadine ɗo e ɗum ɗo garowo, Ramadan garowo, pour fan miccitiɓe ɓe
de balaa déwén, balaa weeru koor bii ñëw déwén, nee na pour nit ñi ñu fàttali leen danañu jàpp benn bis bu dee ngoon ñu def ngoonu alquran wa dikri.
ma en ƴettu ñalawma goto. Eyi, so kikiɗe mbaɗen kikiɗe alqur'ana wa dicre. Kala wawɓe arde hen
Nee na ku Yàlla mën na nga mën a teew ci bis boobu nga ñëw fekkee ko ba mu yegg bu soobee Yàlla ci weeru koor bi di ñëw ñun ñëpp ñu daal di dajewaat ñu daal di déglu tafsir alquran karim.
gara tawtore ha yetto inchallahu Ramadan garowo. Enen foof garen tafsir Qur'an. Yo Allah waɗ yo Allah waɗiran en noon.
Yal na Yàlla def, yal nañu Yàlla defalee noonu.
Oɗo iqra woni tambali Qur'anul Karim o.
Nee na ni Iqra bii nekk njëlbéen alquran karim, yal na Yàlla may fan yu gudd fekk ñun dañuy tàmbali di dem rek ba ca kanam a kanam a kanam a kanam.
Yo Allah hokku en balɗe juutɗe taw enen ko fuɗɗade tan ha yeeso ha yeeso. En newi to Allah te ñande muɗum inchallahu ma en mbaɗ jogoɗal Rasulullah sallah sallam.
Yomb na fa Yàlla. Te it bis boobu bu soobee Yàlla danañu def njogonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lewru mbaɗen.
Nee na weer bu ne danañ ko def.
Mi invité ma heen noon.
Nee na yow nag, yow lañ njëkk invité.
Kono noon oɗo mbiɗo poñam o.
Waaye Mansour Fall bii bëgg a poñe Ceerno.
Mbiɗo poñma kam invité.
Nee na ku ne moom da lay poñe, yow doo ko invité.
Ko heddi ko noon.
Nee li des nag.
Ewa, neɗɗo waɗa.
Nee na nit bul yàkkamti, nit bul gaawantu.
Enen fof en kaali alhamdulillah.
Ñun ñëpp war nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Sabu gooto e meɗen fof.
Nee ndax kenn ku ne ci ñun.
An ɓuri mamma wutteji.
Yow yaa ëpp say maam ay mbubb.
Goto e fof so ƴeewi.
Kenn ku ne boo seetee say yére.
An ɓuri mamma wutteji.
Xam nga ne yaa ëpp say maam ay mbubb.
Sa udditi valise ma.
Boo ubbee sa ab valise.
Aɗa jogoo toon wutteji ɗi a ɓeyda.
Am na yére yoo xam ne biñ leen gëjee xaw a kañ.
Ɗum hebbina e wuttam ne.
Ne da ngay dëpp sa valise ba pare, ah, yére bi maa ko moom.
Waɗi ɗo sahaa mbiɗa anndi rimba.
Ceerno nee na amoon na jamono, xamoon na rimba.
Jogii toon mbasan.
Ku fa amoon mbasin.
Riche.
Riche.
Waɗi gooto.
Nee na kenn lay doon.
Gooto meɗen fof wuro mum ko noon wawi.
Waaye kenn ku ne ci ñun boo delloo sa dëkk cosaan noonu la meloon.
Gooto e meɗen fof mamum ne jarno kesi.
Nee na kenn ku ne ci ñun suñuy maam ay sombi lañ doon naan.
Walla fonde.
Wala fonde. Waaye tey ay kafe la ñuy naan.
Mbaɗa hen beurre.
Ñu def ci beurre, Nga def ci chocolat, nga def ci mayonnaise, nga def ci ay nen.
Mbaɗa hen chocolat. Wona ko yettude Allah?
Neen du sant Yàlla?
So bottaari ari.
Neen bu añ ñëwee.
Ko ɓuri heewde.
La ca gënoon a bëri.
Maamiraaɓe meɗen.
Suñuy maam.
Tawi ko laaku bisaab.
Nee na laaxu bisaab lañ doon, laaxu daqaar lañ doon lii. Nee na Ceerno nee na sant ñeel na Yàlla.
Ñaamde ceebu jën.
Tey nga lekk ceebu jën, suppu kànja, domodaa ak yu mel noonu.
Ko nandi heen.
Nee na ah, li sa dana sant Yàlla.
Ko heewi heen.
Li ci gën a bëri it.
Maamiraaɓe men nden.
Suñuy maam bu njëkk.
A yarat ndiyam, joomum yara ndiyam lelo.
Nee na ngay naan ndox ba tëdd.
Waɗi hay zamanuuji ɓennuɗi.
Nee na yàggul rek ci jamono yu peer passé.
Ko ɓuri heewde hirto ko dahi.
Lu ci gën a bëri dëxin ngay reere.
Kono hannde.
Waaye tey alhamdulilah rabbil alamin.
Hirto
Nee na tey nga reere supp, Nga reere salade, Nga lekk fruit, Nga teg ci fruit, Nga teg ci sa butéel Coca, Nga daal di géex.
hirto salade. Ñaama fruit. Pawa heen fruit. Pawa heen butel Coca. Mbaɗa haa.
Nee na boo waxul alhamdulilah rabbil alamin, nee na yow tooñ nga de.
Te gooto e meɗen fof so ummanii
Te kenn ku ne ñun, kenn ku ne ci ñun tamit bu jógee di jëm ab bërëb, Yàlla dimbali na boo lambee sa poos di nga fa def, di nga fa daj doo tax ngay dem.
O jogiiɗo 4x4.
Kii am 4x4.
E naatɗo e Njaga Njaay.
Ak ku yëg ci Njaga Njaay.
Kamɓe fof nandi haaju.
Nee na ñoom ñëpp ñoo bokk yi.
Ko yettaade faydo.
Yegg fi ñu jëm rek.
Yettiiɗo fof o jogii
Nee na ku yegg nag moo am sens.
An jooɗe Njaga Njaay.
Yow yegg ci Njaga Njaay.
A yettoyima.
Yegg.
Oɗo jooɗe 4x4.
Kii yegg ci 4x4.
Waɗi accident.
Nee na def na accident faatu. Ne ku gën a am sens. Ceerno nee na wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Nee na kon ñu ànd ñëpp wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Ko ɓuri welde aduna.
Nee na li gën a neex ci àdduna.
Caggal iman billahi.
Gannaaw iman billahi.
Ko ɓuri welde aduna.
Li gën a neex ci àdduna mooy Yàlla defal sutura. Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Hay gooto e meɗen so tawi wiyani alaa e ɓuura gooto men anda.
Nee na ñun ñu fi nekk ñëpp boo waatoon Yàlla nga ne dara nekk ci sa poos, kenn du la xam ne dara nga woon.
Goto fof wonde sutura.
Nee na kenn ku ne yaa ngi ànd ak sa sutura.
Aɗa jogii wutte ma laaɓɗo.
Yore nga sa yére bu set.
Aɗa jogii kufune ma laaɓɗo.
Yore nga sa mbaxane bu set.
Aɗa jogii kurus ma jooɗo.
Nga yore sa kurus bu rafet.
Aɗa leeri.
Yaa ngi leer nañ.
Hay so poos ma alaa.
Doon na sa poos amul dara.
Ko an anndi.
Yow yaa xam.
Kono goɗɗo anndaa.
Waaye keneen xamulu ko.
Kala ko neɗɗo daña noon.
Nee na lu nit nag di am.
Allah hokku daña heen Allah.
Yal na la Yàlla may li ngay am nga amaale ci Yàlla.
Enen kala ko dañɗen yo hokku men Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mboolem lu ñuy wërsëgal yal na ci amaale Yàlla.
Kala ko neɗɗo ne waasa.
Mboolem lu nit di ñàkk tamit.
So tawi a waasani Allah.
Boo ñàkkul Yàlla.
A waasani haydara.
Nee na ñàkkoo dara.
Kala ko mbasɗen.
Loo mën a ñàkk.
Eɗen mbasa iman billahi.
Yàlla bu ñu ñàkk suñu iman billahi. Nee na lii rek la ñuy sàkk.
Ko heddi ko.
Li des nag.
Yimɓe ɓen kaali.
Nee na wolof nag am na li ngeen wax. Lu jot lu ne.
Min nden so mi rewɓe dogna oto.
Ceerno nee na moom jamono jooju bu gisoon ab jigéen di dawal oto. Mu ne ji.
Debbo dogna oto.
Jigéen di dawal oto.
Min kam mi sikkaani so debbo resa
Ah, kon man xalaat na ndax danaa am oto bay dawal oto.
Kono jooni ɗum.
Waaye gis nga tey alhamdulilah rabbil alamin.
Way kono boni bolle.
Nee na mu ngi mel ni comme lu dara.
Ɗo jooni somi sohli oto e 10.
Nee na tey bu bëggoon 10 oto.
Mi wiyat Sérif Fall.
Nee day wax Chérif Fall.
A salminaama, a juuraama.
Ne nuyu nañ la, ziar nañu sëriñ.
Mbiɗa sohli oto.
Bëgg naa oto.
O gaara ɗo.
Nee mu daal di indi.
Colonel Diouf.
Colonel Diouf. Bëgg naa oto. Mu ñëw fii.
Aliou Diallo.
Aliou Diallo. Bëgg naa oto. Mu gaare fi.
Alhaji Aliou Niang.
Alhaji Aliou Niang. Nuyu la, ziar.
Bëgg naa oto, mu daal di gaare.
Gaara Alaji Makan, Alaji Demba Dia ɓe sohli oto gaara ɗo wonno Alaji Abdoulaye Sène o noon eywa professeur inspecteur Ha ɗo foof ha kala mo darmi ɗo oto mum ko oto.
Alhaji Makan, Alhaji Demba Dia, bëgg naa oto, mu daal di gaare. Abdoulaye Sène inspecteur tamit. Nee na ñi fi toog ñëpp. Nee na ku mu fi seet. Nee na oto kooku otoom la moom Ceerno.
Somi wi tan oto,
Nee na bu dee oto rek.
machallah.
Nee na sant ñeel na Yàlla.
Kono waɗino saaha so miɗen keeɓa oto miɗen jaaha Louga,
Nee na amoon na jamono. Nee na bu ñu doon am oto pour rek dem Louga, dañ leen di toog ba 4 heures du matin fekk amuñu oto.
min jooɗo ha 4 heures du matin tan eɗen pewja holno min
Nee na ñuy xalaat rek nan la ñuy demee ndeysaan.
minen Sembu Diop goto
Nee na moom ak Semou Diop mel
min jooɗi ha 6 heures du matin, kala ɗo min ɗaɓɓi oto min keeɓata
toog nañu ba 6 heures du matin. Nee na fu ñu xalaat am oto rek yëf yi taxaw.
ha Allah addi Tamsir Mbaye.
Ba Yàlla andi Baye Tamsir Mbaye.
Min mbimo awa oto de satti.
Ñu ne Baye Tamsir ko amagul de.
Nden min jeeyi to dina Madina Mbour
Ñu daal di dem ci kii ñuy wax Madina Mbuub ca wetu station seen bële.
hedde station Shell to eɓe Ceerno e garage o jogui tenue mécanicien
Ñu fekk ci garage bi. Mu ngi sol tenue mécanicien.
o hokki min ɗuma, o hokki min ɗuma car rapide,
Mu daal di ñuy jox jamono jooju car rapide.
o hokkiri min ɗum danaka mere mere.
Mu daal di ñu koy jox daal ci loo xam ne diisul dara.
Haade men jolde oto he Alaji Abdoulaye Thiedel Fall, yo Allah yurmo ɗum,
Balaa ñu yëg ci oto bi nag. Nee na ki ñuy wax Alxaaji Abdoulaye Seydou Fall, yal na Yàlla yërëm ko.
o wi enen de tampi e hebde oto,
Mu ne ah, ñu sonn nañ ci am oto de.
kono mi hoyɗi hanki nder hawni.
Nee na waaye démb ci guddi gént naa lu yéeme.
Wimo no koyɗa?
Ceerno ne ko loo gént?
O wi mi hoyɗi mi ari e Cheikh Oumar,
Nee na gént naa maa ngi ñëw ci Mawlana Cheikh Alhaji Omar Fouti ma dindi sama mbaxane, mu jël loxoom teg ko sama kaw bopp.
ƴettu ɗumnam fawi junngo e hoore. O nden min galle Bathily Thiaw
Boobu Ceerno ne mu ngi ba kër bàcc fële ca Caaroy,
Omar galle Abdoul Dia, Abdoul Ba, chef de quartier o ɗon e car rapide o woni
te buntu kër Abdoul Ba, chef de quartier ba. Nee na foofu la car rapide bi gaare woon.
on omo inde galle makko, o jogui manteau bleu
Moom mu ngi jóge këram di ñëw. Mu ngi soloon benn mbubb boo xam ne bu bula ak mbaxane bu xonq.
kufune boɗejo comme monsieur le maire.
Nee na comme mbaxane monsieur le maire bay.
Jarama, min calmini, min juurima, yo Allah ɓeydu sutura, yo Allah
Jërëjëf monsieur le maire Thierno, ngi ñu di ziar. Yal na Yàlla dolli sa sutura, yal na Yàlla dolli sa teraanga, yal na Yàlla dolli sa barke.
barke, Kala ko mbawɗa hikka yo Allah hokku ma ɗum
Nee loo mun ren, yal na la Yàlla may lu ko dàq déwén.
ha yeeso ha
Nee na ba ca kanam a kanam kanam ba mu yàgg.
Allah wi ɗum yo Allah
Nee na yokk na fa Yàlla, yal na ko Yàlla def.
Allah waɗi min joli eywa min jeehi
Yàlla dogal ñu daal di yéeg, ñu daal di dem Louga.
hamin jetti.
Bi ñu yeggee, Yàlla dimbali nañu nag.
Allah ne walli min noon. Ceerno ne waɗani min e saahaji ziyara spécial
Ceerno léeg-léeg danañu berndeel ziyaara boo xam ne ñun rek ñoo koy moom, wala li gën a bëri sax loolu la ñuy defal.
walla ko ɓuuri hewde ni ɗum waɗata min. Somin gaari wiyata kala dayra gonɗo ɗon yo yaltu.
Nee na bu ñu yeggee rek day wax ne mboolem daayira yi nekkoon ca saal ba dañu dem.
Allah waɗi dayra o dayraji gonɗi ɗon foof
Nee na daayira fa nekkoon yëpp ñu daal di génn.
ɓe jalti. Sakkiti yaltude ko dayra Ndar naaɓe
Nee na ki mujj a génn mooy daayira waa Ndar.
oɗo salmi ceerno kadi Sall Adama Sall
Nee na ki ñuy wax Adama Sall, seen daayira bi mu mujj a génn.
ɓe fof yoɓe jaltu.
Nee na ñoom ñëpp kanam lu ko si daal wax génne ñëpp.
Nde min naati
Nee na bi Ceerno ñëwee ak njaboot, mu ne nañ tëj bunt bi.
o wi yo damal ngal uddit, damal ngal udda.
Ñu daal di tëj bunt bi.
On saaha kam jiyaade Mamadou e Bachir oɗo e Saydou e Saydou Haji Ba.
Nee na boobu nga ànd ak Ceerno Mouhamad ak Ceerno Mouhamadou Bachir mii ak Ceerno Saïd. Nee na Seydou si Saïdou Haaji Ban.
Allah waɗi hedde téléphone to
Nee na ca wetu téléphone am ba.
téléphone o ne banggue funnague,
Nee na téléphone bi mu ngi nekk wetu penk.
téléphone fixe.
Nee na téléphone fixe jamono jooju.
Abdoulaye Ceerno Fall ƴetti ɗon yekkiti ya ala yimre ya qutbu ya gawsu
Ki ñu wax Abdoulaye Thielel Fall mu daal di yëkkati téléphone bi, mu daal di yëkkati ab way: yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaru.
mawla ya wasaru.
Ceerno Mouhamadou Bachir ne ko doy na.
O wi so tawi eywa farba feesi heewi, kala ko ɓeydi tan.
Nee na bu ndab feesee, loo ci doon day tuur.
Allah waɗi min jooɗi ɗo e Ceerno
Fekk moom Ceerno mi mu ngi toog ci wetu Ceerno Mouhamadou Bachir.
Alassane Diallo ene jooɗi ɗo.
Alxasan Diallo mu ngi toog wetu beneen wet.
Allah waɗi Abdoulaye Ceerno
Abdoulaye Thielel daal di ñëw,
ha jitti e yeeso makko,
mu daal di sëpp ci kanamu Ceerno, mu daal di dindi mbaxane bi.
itti bakkanam Ceerno fawi junngo e hoore
Ceerno Mouhamadou Bachir daal di teg loxo ci kaw bopp bi, mu ne ko lii nga géntoon.
o wi ɗum ɗo ko
Ceerno daal di koy wax géntal bi.
Mu ne li nga géntoon
Nee na moom mooy li nga géntoon.
on saaha téléphone fixe ala
Nee na jamono jooju téléphone fixe amul.
wadde 1986 en walla
Nee na jamono 1986, te jamono jooju côté yooyu.
hedde hen walla ala wona 90 en eyyi ko hedde hen
Nee ay 90. Nee na ci jamono yooyu.
fawi junngo ko
Mu daal di jël loxo bi teg ko ci kaw bopp,
o ɗum ɗo ko
mu ne ko lii nga géntoon.
te on haalani ɗum
Fekk kooku waxoon na ko Ceerno: gént naa Mawlana Cheikh Ali Omar Fouti jël loxoom teg ko sama kaw bopp.
hoyɗi Cheikh Oumar ene fawi junngo mum e hoore makko, o wimo ziyara mon jaɓama.
Mu ne ko sa seen ziyaara nangu nañ.
Nde o haalni kam kalami oto o
Ne bi mu ko waxee Ceerno, Ceerno daal di ko wax ne nekkoon ci oto bi yëpp.
nde min jeehi Ko minen fof naati.
Bi Ñu yeggee, Nee na ñun ñëpp tamit ñoo duggandoo.
Mi deyodirani e Ceerno, mi haalnani ɗum.
Nee na de yoowul ak Ceerno, waxu ko Ceerno.
Nde min jetti tan o fuɗɗi yimde.
Nee na bi ñu yeggee rek mu commencé way.
Ceerno darsini o ummi toon o ari ha yeeso Ceerno, o ɓufti kubol makko.
Ceerno ne ko noppi, mu daal di jóge foofu, mu ñëw ba ci kanamu Ceerno, mu dindi mbaxana bi.
Ceerno wiyani mo yetti nde o itti tan Ceerno fawi junngo mum e hoore,
Ceerno waxu tamit dindil. Bi mu dindee, Ceerno jël loxoom teg ko ci kaw bopp, mu teg ko ci bopp, mu ne ko yow lii nga géntoon.
o fawi hoore makko, o wi ko ɗum ɗo koyɗumi. Ceerno wiyama Cheikh Oumar
Nee na kon nag bu ñu nee Ceerno Abdou Bachir mii Cheikh Oumar, nee na ñun am na ci ay firnde yu bëri yu bëri yu bëri leer tamit.
jogui hen firndeji kewɗi dental
Yàlla nañu Yàlla may barkeel, mu may ñu barke mboolem nitu Yàlla yi.
dendagal jeeyaɓe Allah ɓe foof. Weltima
Nee na waxtu bi nag yegg na, ni Pape Makhtar waxee rek, wax na sànq benn wax.
wonno no Pape Makhtar wini o haali haala naane min mi yiiɗa hunde waɗe tawa ko cérémonie banggal diine walla hayso wona banggal diine ni kadi taw eɗen ñaama e waktu.
Nee na moom de Ceerno bëggul ñuy def cérémonie diine ñu ci ñuy xuus ci waxtu bi lu bëri di lekk waxtu bi, moom bëgg ko moom Ceerno.
Mi yiiɗa kala koye mbaɗe yo yimɓe ndento waktu o,
Mboolem li ñuy def, nee na moom dafay wax ne nañu moytu waxtu bi, ndax waxtu bi moo ñu ëpp doole.
saabu waktu o ɓuuri en doole. Waktu o ko Allah jeeyi ɗum.
Waxtu bi Yàllaa ko moom.
Enen mbiɗen ko yen nden waktu o,
Ñun dañ ña wax ne nañu sàmm waxtu bi, te waxtu bi tamit dafa am waxtu.
te waktu o ne jogui waktu. Eyyi ɗo noon en kalanino yimɓeɓe
Fii nag waxoon nañu jullit yi,
eɓe ñaago, eɗen ñaaguiɓe yafuya.
ñu ngi leen di jéggalu ni bu aljuma ñëwee taalibi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moomatul boppam.
So tawi aljuma ari almudo tidianiyanke jeeya hoore mum, so wonno wayi eɓe jaafo en haalde yimɓe juuli garɗo tawi mbiɗen enen e yewtere meɗen ene wawi joɗade bisimilla, so ɗum ala eɗen ñaaguiɓe yafuya.
Bu amee nu mu feeñee nañ ñu jéggal ba yaa ba saa yu jullee. Ku ñëw mu fekk ñu ci waxtaan bi, mun na toog xaar fa bismillah. Bu loolu amul ñu kooku ñu koy jéggalu.
Kono somi yii noon ɓe gaari tan
Waaye bu gisee mbooloo bi dëkkandoo yi ñëw rek ngir sàmm ak dëkkandoo gi,
saabu rende hurum koddigal te miijade ɓe gummi ko galleji mabɓe
dañ ne day xalaat ne ñoom kenn ku ne yaa ngi bàyyee ko sa kër, ñu ngi jéego ay jéego, amul lu leen indi lu dul dem ci néegu Yàlla bi, ñu daal di joxe seen farata.
eɓe taaɓi taɓat ala ko ummiɓe so wona yaade to suudu Allah e hokkude waktu o ɗum tedda e am mi ronka jogade hooram.
Ceerno ne loolu daal di gis man du ma mën a téye sama bopp, ne lu ñu mun ñu téye woon ma daal di koy arrêté.
Ko yimɓe joguino foof dartina hande noon nde wonno ko Rimbax naaɓe ɓe mbaɗi hen harfa fof
Tey nag nee na comme que waa di wax no aaye, ñu daal di daal def seen xam xuufa yooyu.
mi yiyani hay goto ɗum hayso jomum ari aywa jomum ko deƴƴini ko ɗum waɗi noon ɓerdam hande taƴani ha sen jeehi ha fajiri mbiɗe à l'aise.
Ceerno nee na gis ma kenn ñëw. Nee na bu amee ku ñëw sax, nee na borom a ngi noppi rek. Nee na li ko waral moo tax tey sama xol bi yëngatuwul. Nee na bu ñu demoon ba fajar te Ceerno ne baa ci en l'aise, waaye bu gisee dëkkandoo yi rek kenn dugg ñaar ñett dugg rek, nee na da mun a tey boppam.
Kono somi yii wajiɓe tan goto naati ɗiɗi naati tan hankkadi mi ronkat. Eyyi ko ɗum ɗon waɗi eywa sahuji ne hen mi wi yomin dartin.
Nee na moo tax tey nee na léeg-léeg jamono bu ñu nekkee ci dara mu ne nañ arrêté.
Eyyi ko ɗum ɗon so wona ɗum de waktu gueƴe ne yaaji,
Nee na loolu moo koy waral. Nee na bu dul woon loolu, nee na waxtu gee yaatu yaatu.
ne yaaji te kadi dental no hewri foof ɓuuri moƴƴude, saabu Allah tan andi malaɗo yo Allah waɗ enen foof malaɓe,
Te it mbooloo lu mu gën a bare moo gën a baax. Nee na Yàlla rek moo xam ko texe. Ñun ñëpp nag ci Yàlla ngi ñaan Yàlla Yàlla def ñu texe.
yo Allah waɗ en malaɓe,
Ñun ñëpp Yàlla Yàlla def ñu texe.
yo Allah waɗ en malaɓe, yo Allah waɗ en jaam, waɗa e leydi he jaam, waɗa e galleji men he jaam, waɗa e cuuɗi he jaam.
Ñun ñëpp Yàlla Yàlla def ñu texe. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, def ci réew mi jàmm, def ci kër yi jàmm, def ci néeg yi jàmm.
Dendagal gonɗo ɗo e haaju foof mo joguiɗa
Mboolem ku fi ne ak mboolem soxla boo mën a am, boo mën a tudd ak boo mënta tudd, Yàlla xam na ko.
mo mbawɗa haalde e ma wawa haalde, Allah ne andi ɗum te Allah woni cumtowo haaju, yo Allah wurtu haaju dendagal ko jiɗɗen yo Allah newnan en, dendagal ko kulɗen yo Allah dandu en, yo Allah hokku en cellal, hokka en sellirede,
Te Yàllaay kiy faj aajo yi. Yàlla na Yàlla faj suñuy aajo. Mboolem li ñu bëgg Yàlla na ko Yàlla yombalal. Mboolem li ñu ragal Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla may wér, mu may ñu ñu am wér wérale, mu def ci gudd fan, njaboot ju barke, mu may ñu tamit mboolem lu ñu am ñu muurloo, mu may ñu tamit mujj gu rafet.
yo Allah wallu hen balɗe jutɗe ɓesgu battinde, hokka en faggude kala ko daña hokka en nafere moƴƴere. Assalamu aleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Julli.
Universel Vision.
V Universel Vision.